La mooy ñun dañu fexoon ba organiser wu si biir prison bi ba nga xamante ni nii tey jii, malgré ay par ay secteur la, donc 50 chambres la, chambre, donc c'est maintenant c'est cinq secteurs la aussi. Am na chambre 1 donc ba 50. Bu fekkee ne bëgg nañ jaarale information te yow yaa ngi chambre, yaa ngi secteur 5, mënoo am accès secteur 3 parce que dañ koy tëj. Li ngay fexe mooy da ngay xool koo xam ne dafa nekk si employé, koo xam ne employé bidon la wala employé donc bool, wala mu nekk fi nga xam ne moom mooy si fi ñu dugalee bool yi. Donc wala employé chef de cour, nga woo ko ne ko léegi dama bëgg nga demal ma
Yéen a ngi jox booy yi ñëwagul stratégie de li ngeen def nii.
Waaw, non, xam nga léegi boo ko woowee nga ne ko léegi dama bëgg nga demal ma secteur 3, wala nga ne ko dama bëgg nga demal ma secteur 2. Léegi yow information bi nga ko jox moom, bu àggee secteur 3, kenn la koy jox, kenn kooku mu koy jox moom moo koy tas ci beneen secteur bi. Nga yónniwaat keneen secteur 2, moom it mu tasaat ko ci biir secteur bi. Léegi information bi nga xam ne xëy nañ am ko pour bëgg koo jàllale, yow boo xëyee balaa midi déjà information bi tas na ci prison bi. Maanaam yow boo bëggee grève de la faim, da ngay xëy xëy ñëpp grève andoo, garde yi da naan waaw ñii nan la ñu fexee ba teg lii, fekk na ñun loolu suñu stratégie la woon.
Mbaa daanuñu leen def comme ñun lu ñuy def, maanaam bu kaso bi yëngoo rek ñu ne waa Pastef ñoo.
Bien sûr,
loolu dañoo ragaloon nag, mais dañoo
mais ñun dañu doon bàyyi xel.
Ñun sonnoon
nañ. Bi ñu amoon si biir prison mooy garde yi dañu doon bàyyi xel, parce que bàyyi xel bi ñu doon bàyyi xel mooy dañu naan ñii buñ ci laalee kenn wala ñu am lu leen def, xëy na mën nañu fipp si biir prison Te comme dañ fi bëri, bu ñu fippoo suñu prison bi day tas.
Si si.
Moo tax am na ay garde yoo xam ne garde yu intelligent la, yoo xam ne comme ay chef Sidibé genre. Ñoom dañ doon fexe toujours di négocier ak les détenus politiques.
Exactement.
Parce que xam nañ ne détenus politiques yi rek ñoom ñoo mën a yëngal kaso bi, donc ba kaso bi yëngu, parce que bu fekkee ñeneen ñi dañuy am lu ñu sóoraale. Parce que yow da ngay sóoraale wala man maa ngi nii attee guñu ma, donc maa ngi toog, bu ma fi defee dara gars yi mën nañu jël sama dossier ñu chargé ko, te boobaa dama fiy gën a yàgg. Mais détenu politique moom yoonam nekkul si loolu. Maanaam ay chargé dossier, parce que moom déjà xam na ne li ko fi indi affaire politique la.
C'est ça.
Moom yoonam nekkul si nañ ko chargé nañ ko bañ a chargé, moom lépp loo xamante ni du yoon si biir kaso bi daf koy kaas. Man bi ma ñëwee chambre 9 laa rentré. Chambre 9 bi ma ñëwee, je pense que 6 jours laa fa def.
Chambre bu metti la.
Chambre bu méttee métti. Bi ma fa ñëwee moom laa doon expliqué sànq, ma ñëw def fa 2 jours yoo xam ne mënuma sang parce que 10 litres laa am. Mu jigi ku mel ni Mame Pathé Mbaye, donc ma koy nuyu. Moom mi woon chambre 8, moo ñi ñoo dende woon chambre. Chaque jour bu ma génnee si chambre boobu laay dem, ma sangu fa ba set, après génn ñëwaat sama chambre. Donc noonu laa doon def. Mais donc benn jour ñu xëy xëy seetaan journal, ñu dégg ñuy wax li xew ci kaso bi. Am benn journal bu wax ne chambre 9 plus de 200 personnes, fekk na aussi réseaux sociaux yi ñu ngi ko doon bind. Ñu ne plus de 200 personnes ñoo fa nekk te dañoo am problème mu ndox. Léegi nag gars yi dinañu xalaat kan moo nekk ci chambre war a génne information boobu. Léegi ñu xalaat ne man jour bi ma fi ñëwee, diglu nañ revue de presse Mohamed Ndiaye, mu lim mu wax sama tur, donc wax liñ ma jàppee, donc wax ne placé nañu mandat de dépôt. Ñu ne kon sûrement kii moo ko wax. Ma xëy xëy ñu ne ma jour dimanche lañ ma miité, ne ma kaay dem chambre 19. Chambre 19 chambre bu ndaw la. Donc foofu tamit bu ma demee am naa place, donc am na ndox, am na lépp. Mais li ma fi jëlewaat, comme ni ndongo wax, directeur dafa ñëw. Ñu tabaski ba pare mu ñëw di baalu àq, ma ne ko directeur, donc yow de am na lu ñu waxtaanoon, parce que dóor yi da nga ne woon day dakk si biir prison bi. Ma ne ko tey rek am na benn détenu boo xam ne ñu ngi ko doon dóor fii muy yuuxu, mais garde bi dafa continuer di ko dóor, wax ko ne ko chef diw moo ko doon dóor. Donc directeur bi ne ma ah bon, xam nga def seen ay sóob yooyu noonu, ne ma non loolu tere woon naa ko, dootul amati affaire yooyu noonu. Ma bàyyi mu sedd. Mais sa waay dafa dem même pas 10 minutes ñu woo ma ne ma kaay jël say bagage demal chambre 36.
Muté waat la.
Merci, ñu muté waat ma. Ma xam ne
activiste nga nekkoon ci biir, da nga ko yóbbu ci biir kaso
ba. Mais bien sûr, xam nga ñun injustice loolu laa gars yi, mais ñun injustice la ñu xeex.
Waaw, ñun loolu lañ doon wax ñun.
Moom lañ xeex ci bitti,
C'est-à-dire ci loolu ci loolu
nekk ci bitti di xeex li nga xam ne moom mooy donc injustice, ñëw si biir prison bi di gis ñu ko fiy teg ay nit, ñu noppi waale ci loolu mënul nekk.
Waaw, ñun
loolu xeex ci bitti, loolu la ñu continuer di ko xeex ci biir. Après ñu yóbbu ma fi nga xam moom mooy chambre 36. 36 dafa nekk chambre kii yoo xam ne dafa isolé wu, parce que foofu boo xoolee ay chambre yoo xamante ni chambre yu ndaw la, donc am na ay lal, am na lépp. Bu ma àggee ay ñoom Fadilou Keita, boo xoolee ay ñoom Olivier Boucal, ministre de fonction publique, ñoom ñëpp côté boobu lañ leen yóbboo parce que pour ñu nekk ci jàmm. Foofu boo fa nekkee doo xam li nga xam moom mooy xew ci biir kaso bi. Mais donc nekk bi ñu fi nekk noonu dafa nekk loo xam ne lu ma marqué la. Donc ci biir prison bi bu ñu xëyee, man donc Diop, Fadilou Keita, Olivier Boucal, ministre bi nekk ministre. Donc ñun ñëpp ñooy bokk donc benn salle entraînement boo xamante ni dañ koy tuddee, dañuy xëy maanaam salle d'entraînement bi dañuy xëy xëy Fadilou ne Tuddee nañ ko salle Ousmane Sonko. Mais ñu koy xëy xëy. Après ñu ne non, changé nañ tur bi, tuddee nañ ko nii. Bi ñu tànnee Diomaye, ñooy léegi salle Diomaye lañ ko tuddee, mais tellement que kii boobu nekkoon suñu biir ak solidarité bi. Fadilou Keita day jékki-jékki donc dem ci bitig bi, jënd fa benn keesu meew, ñëw séddale ko gars yi nekk si biir, ku nekk mu jox la. Parfois heure ndekki mu dem jënd ay nen yu bëri, ñëw baxal ko jox gars yi ñu lekk.
Foofu nen la ñaata la fay jar?
Foofu nen 100 francs la fay jar.
Ci biir kaso bi.
Foofu ci biir kaso bi 100 francs lay jar ci bitig bi.
150 bu gànde ko gis.
Bu amee ay saf-safal ak yooyu du yokk?
Non, bu amee lépp 100 francs lay jar, xanaa mu nekk omelette.
Bu dee omelette ñaari meew la. 200.
Bu dee omelette 200 la, muy ñaari meew. Bu dee nenu baxal donc benn meew la, muy 100 francs.
Omelette bi ak mburu bi, omelette bi ak mburu bi moo jar 200.
Non, mburu bi yaa koy joxe.
Omelette bi ñaari nen la.
Xam nga sa mburu la.
Joxe.
Waaw, mburu bi yaa koy joxe, sa mburu
Da ngay joxe mburu, sa mburu ngay joxe.
Ak ñaari meew.
Ñaari meew ñu defal la omelette. Donc je pense que mu nekk loolu noonu nekk loo xamante ni nii. Man dama naan donc ñun nekkin bi ñu nekkoon foofu si biir kaso bi sax, dama naan man si bitti sax nekk, parce que si bitti amuñu temps wu donc di gisante. Donc di toog di xam nga tey jii bu ma bëggoon xëy xëy ne damay gisi Olivier Boucal, ministre des fonctions publiques, mën naa dem suba ba ngoon du ma ko gis. Mais si biir kaso bi donc dañu amoon temps ñun patriotes yëpp di gisante, xamante, nga xam ñoo xamante ni nii ñu bëri dana daan seetaan donc si télé ak rajo yi dana la daan gis, mais daaw ñu am accès si yow, ñu ñëw naan la man la diw, lii lañ ma toppee. Donc mu nekk benn affaire bu kii, affaire de familial quoi. Si biir prison bi.
Mais bi Président Macky Sall di dàq élection yi, fu mu leen fekk?
Si biir kaso bi jour boobu nag.
Ay, le 3 février boobu, allahu akbar.
Maanaam jour boobu noonu booy wër garde yi si dafa am si histoire prison bi, à part yenn émeutes ya fa am, muy jour bi gën a tàng si prison bi.
Lan moo xewoon?
Parce que dañu xëy xëy, c'est que li lay wan ne sénégalais yi dañu amoon yaakaar si Ousmane Sonko, rawatina ñi nekkoon si biir kaso bi. Bi ñu xëyee xëy ñu ne Ousmane Sonko du bokk, am na ñu ko mettitlu mais bëriwul. Ñu dem ba si biir Ousmane Sonko teg stratégie ne teg na président Diomaye. Gars yëpp kontaanaat, maanaam mel ni dara musul xew.
Dara musul xew.
Mel ni Ousmane Sonko sax ñun fàtte woon nañ ne moom moo gàddu woon projet bi, ñu ne garaawul, moom Ousmane Sonko bi gàddoon projet bi, am na keneen ku mu teg, léegi amul problème. Mais bi ñu xëyee xëy ñu ne Macky Sall nee na dàq na élection yi, surtout nag assemblée nationale voté loi ne may nañ Macky Sall mu dem ba 15 décembre. Gars yi nag ne duñ ko dégg, ñu jekk-jekk xoolal bruit bi foo toll, ñii di fëgg porte yi këng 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 ñëpp, parce que ñëpp ko doon fëgg porte yi, mel ni kaso bi dafa toj. Parce que jour boobu noonu bu fekkoon garde yi amuñu woon benn vigilance bi, mën naa ne si la problème prison bi di jógee, maanaam yeneen détenus yi rëcc ba yeneen ñi rëccaale. Parce que gars yi jour boobu ànduñu woon ak seen sago. Boo demee ay chambre 43, 40, Dañoo dajji porte.
48 dañoo dajji porte.
Dégg naa même sax ñi nga xam ne nekkuñu woon ay patriotes dañ nekkoon di manifester.
Bien sûr, même ñi nekkoon, même ñi nga xam ne affaire politique indiwu leen fi sax.
Yow yow Ngoné. Même
ñooñu
Bu ñu ñëwee, bu ñu paree nga ñëwal ñu ci camp pénal ngeen fa defoon.
Solidarité ak détenu politique yi.
Camp pénal dama bëgg a
Maanaam ñuy dajji porte, loolu musul am prison ñuy dajji ay porte. Donc gars yi di jël détenu di leen yóbbu, mais teewul gars yi mel ni dañu xam nga li naan yaakaar bu tas, mel ni dañoo amoon yaakaar bu rëy rëy rëy. Xëy xëy rek yaakaar bi tas. Jamono boobu gars yi dañ naan ñi àndatuñu woon ak seen ay xel. Nga gis ay mag yi jëmm di jooy, di génn ay rongoñ. Nga dégg si biir yeneen chambre yi nga xam ne moom la ñu dendeel, ñii di yuuxu naan Macky Sall dictateur, ñii naan Macky Sall assassin, mel ni benn manifestation la boo xam ne dafa am. Mu wóor na la si la jour boobu laa xam maanaam yaakaar bi sénégalais yi amoon ne yaakaar bu fort a fort a fort la. Parce que ñi nekk si biti duñ ko yëg, xëy na dàq nañ élection yi ñuy xeex, mais ñi nekkoon si biir prison bi nga xam ne dañ leen a tëj, amuñu liberté. Jour boobu da ngay xool nit nga yërëm ko. Muy xoolal nga gis ku toog di génne ay rongoñ, di jooy si magum jëmm, mu wóor na la kii li muy jooy nii donc lu àgg si xol bi la. Mu nga xam ne toog nañ une semaine boo xamante ni nii génnuñu cour. Xoolal prison bi ni mu mettee, ni mu tàngee biir néeg yi, parce que une semaine boo xamante ni nii toute la journée ba ni suba di jotaatee doo génn cour.
Macky Sall mooy tête de liste bi nga xam ne moom lañu teg nii pour mu ci élection
C'est ça. Macky Sall moo wax ne Macky Sall moo ñu def yu bon yooyu noonu. Ba pare li gën a garaaw, ñu jël ay xaj dugal ko si biir prison bi.
Xaj la?
La fa mas a am. Ay xaj.
Ay renifleur, ay renifleur.
Kii yi nii.
Pour lan?
Pour intimider détenus yi, pour wax Merci beaucoup.
Dafa yaakaar ama yaakaar ne gars yi nañ dajji kaso bi.
Pour wax ñu ne ñu bu leen dajjee kaso bi, xaj yi la ñuy dugal si biir néeg yi ñu lekk leen.
Ah mooy yéen.
Dem bay jël ay lacrymogène du ko sànni si biir néeg yi.
Kon lacrymogène yi ñu doon wax, Ousmane.
Maanaam Mais Bien sûr.
Ndax dëgg la? Parce que ñu ci bari ba ñu xëyee ci ñenn taskatu xibaar yi dañu wax ne ay wax la noonu rek, waaye dara xewu fa.
Dama ne lu am la, jël nañu lacrymogène dóor ko si biir néeg. Jël nañu ay xaj dugal ko si biir prison bi, muy wër cour bi, ñu nekk si biir néeg bi pour intimider ñu, wax ñu ne bu yéen dajjee porte yi, xaj la ñuy jël ñu dugal ko si biir néeg bi.
Ngeen def naan.
Mais nan la ñuy def? Mooy
Dañoo tëjoon bunt yi boobu gars yi génnuñu quoi.
Ngoné.
Teewul xam nga boobu dañu tëj ba pare, dañu tëj ci biir néeg yi. Ba pare di jël xaj yi di ko wërale ci biir cour bi. Boobaa ñun liñ ci man mooy di yuuxu. Teewul am na ñu nekk ci biir néeg yi, donc di wax sax ay kàddu yu ñaaw garde yooyu, parce que mer nañu ba seen mer mënatuñ ko maîtriser. Pour wax leen ne leen jamono boobu gars yi fa dama gëm ne bu ñu tëj woon bunt yi sax, gars yi xaj yooyu lañ njëkk a song avant garde yi. Parce que pourtant garde yi suñu ay nit lañ, suñu ay waay lañ. Mais jamono boobu gisatuñ ne ñii ay garde lañ, parce que dañoo gisoon ne ñoo xam ne dañu nekk ci service Macky Sall pour intimider ñu. Loolu lañ doon gis moment boobu.
Gis nga Ngoné,
C'est-à-dire Ngoné, c'est-à-dire xam nga problème bi, xam problème kaso bi.
Affaire bu garaaw garaaw la woon.
C'était très simple. Deux choses yi moo amoon. Même avant émeutes yooyu noonu, kaso bi bu xeex amee dafa jege ay cyber, jege yoon bi. Bu ñu dóoree grenade lacrymogène ak tribunal, bu ñu dóoree grenade lacrymogène.